Bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu te di leen siyaar. Tey nag ñu ñëwaat fii ci daaray Serigne Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xadim, bëgg leen a leeral diiwaanu xasaayit boo xam ne Serigne Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xadim moo ko tànnal boppam, maanaam dajaleel ko boppam, bind ko ci loxol boppam, muy ay xasaayit yoo xam ne du ko jukkee ci xasaayit yu sëriñ bi. Diwaan bi nag mi ngi toll ci 66 xasaayit, mooy 66 xasaayit. Boo wàññee bay di day tontu ci 1000 bayit ak 105, lépp di ay xasaayit di Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu. Kon diwaan bi, képp koo xam ne yittewoo na ko rek, mbooleem maktab yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, Touba, Ndakaaru, Mbuur, Thiès, fépp rek mën na ko faa amee. Wala numéro yooyu ñuy def ci écran yi, saa bu ci wootee incha allahu daan ko wax nan lay def ba mën a jot ci téere yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.